Lay nuyoo.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di kër sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarimal Axlaa. Tey si màggal gi, sa digganteeg ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Karim. Waaye balaa boobu dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen màggal ci bés bi ñu nekk, di leen jaajëfal bu baax.
Am na solo. Waaye sa diggante ki nga xamante ne moo di Baye Karim, tey ñu ñëw fekk la si fi nga xamante ni moo di bërëbam di Ndindi.
Waaw, sama diggante ak sëñ bi moom, buñ koy wax ma daanaka fi la ñuy fanaan, ndax nee naa sànq li ma wax rek ñenn ci yeneen chaîne yi, dama nit ki nga bëgg ko mu delloo la ko, loolu rek daa neex. Ndax nga bëgg nit, boo ñëwee di ko seet mu ne kookal la, ñu ne ko soxna Batoor moo lay seet, mu ne aksil, loolu rek mbégte la. Loolu rek képp kuy taalibe rek sëñ boo sañoon am ko si ki nga xam ne nii ci moom nga bëgg, ci moom nga jokk. Di ko ñaanal rek, di ko yàlla na ko fi yàlla bàyyi, yàlla na ko yàlla sàmm, aar ko bu baax a baax, ba heure bu mu tourné rek di ko gis.
Balaa ngaa tàmbale say wax, dama dégg nga ne barki sëñ Fallou. Sëñ Fallou mooy sa wasila wala Baye Karim?
Waaw, maanaam li nga wax benn la rek, li nga wax benn la, ndax boo nee sëñ Fallou rek ne sëñ Abdou Karim, ndax nee naa sëñ Fallou ñu fekkewuñu ay jamono, kon bu ñu gisee doomam mu doy ñu rek dañu jokk ci moom.
Ndeysaan, loolu daw na yaram. Comme ni ngeen ko déggee mbokk internet yi, soxna Batoor la, dafa xew, moo téye réew mi fi mu ne nii. Waaye tey dañ ko fekk fi nga xamante ni moo di kër sëñ Baye Abdou Karim Mbacké. Tey soxna Batoor ñëw fii, nan la def ak soppe yi?
Waaw, sama soppe yi di leen jaajëfal rek, di leen wax ni man kontaan naa ci ñoom, ndax li ma bëggloo ci ñoom mooy bëgg gi ak safoo gi rek, ak woote gi ak yëgoo gi. Nee naa màggalu sëñ bi, ndax sama soppe bu nekk defal nañ ma ci nag, bu nekk teralee nañ ma ko, bu dee yére may nañ ma ko, bu dee or may nañ ma ko, bu dee xaalis jox nañu ma ko, ndax ñoom xam nañ man ni ma mel ci bis bi, moo tax lu nekk teralee nañ ma ko. Dama naan man dama jekk saa xool tuuti yuñ ma may, man lii mën ma ko yóbbu Tuubaa, kon awma seen fay. Yàlla mi am seen fay, yàlla na leen yàlla fay. Te li ngeen ma jox yëpp ngir jëmmi bés bi, yàlla na ko suñu borom delloowaat.
Allahumma amiin. Waaye balaa maa tëj rek, sama dernière question, sëñ Muntaxa joxe na ay kàddu yoo xam ne jub na avant màggal gi di ñëw, ne soxna yi ak ñi nga xamante ne ñoo di góor yàlla yi dafa am benn tere bu ñu leen di bàyyiloo. Loolu ban kàddu nga si am en tant que artiste, en tant que soppe?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ndax nee naa ndigal moom jëfe, ndax ndigal li wax nañ ko, kon daanaka gis nga ne nit ñaa ngi koy jëfee, te yàlla na continuer rek, jàmm ak salaam, di ko ziar bu baax a baax a baax.
Mais ñi nga xamante ne def nañ ko wala ñoo ngi ko doon bëgg a waaj a def tey, lan nga leen di wax ndax ñu bàyyi ko?
Ñi bëgg a def lan?
Ji ñi nga xamante ne dañuy ñëw Touba indi fi greffage, wala ñi nga xamante ne dañuy def ay wee, wala genre góor yi nga xamante ne dañuy wattu dëgëraade, tey boo amoon moo boo leen di wax kàddu conseil.
Waaw, mbir mi tolluwaay la rek, mbir mi moom tolluwaay la rek. Xam nga nit moom am na loo xam ne ci xol la nekk.
Dëgg la.
Nit ma nga koo gis mu correct lool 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 lool, fekk na ni xol ba la ca nekk leerul.
Dëgg la.
Mbir mi tolluwaay la rek. Dañu yàlla xiir rek ci loo xam ne ni neex na ko, ñu ciy nekk rek. Mbir mi tolluwaay la rek.
Mais nan nga gisee sa mbokk artistes yi ngeen di mbëkkante fii nii si biir kër Baye Abdou Karim?
Waa, jàmm.
Yan relation ngeen am?
Jàmm rek. Boobu léegi yaa ngi gis ak man ak ñoom ñu ngi taxaw di ko di waxtaan, ndax jàmm rek. Ñoom tamit dañoo bëgg sëñ bi lool sax, ñoom dañoo bëgg sëñ bi lool. Heure boo ñëwee leen fi fekk ñoo bokk lu ñuy def, amuñu xiiroo, amuñu ŋaayoo. Ku ci gis sa morom yaa ngi koy bëgg sa foog. Ñun bokk ci lu ñu ne ci aar bi ñu nekk, mooy ci théâtre bi ñu nekk. Damay wax noonu, ñun ñëpp dañoo bëggante. Ñun boo ñu fekkee festival ñu toog, danaan ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, parce que aar noonu la demee, ndax ñu noonu la ñu tàggatee, ñu nekk ci boobu léegi ñu ngi gis ñu ngi daje ak ñoom, ñu ngi waxtaan ak ñoom, kon jàmm rek lañ seq.
Soxna Batoor, lu muy tàggoo?
Non, mais balaa moo tàggoo, lenn loo xamante ni mos nga ko dund ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Karim, wala boog ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Fallou, ba mu laal la tey, bu fekkoon dañ ko doon laaj, lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaye ngeen baal ma nag, mais sama baat bi sax dafa dee.
Ndeysaan.
Baal leen ma rek, jéggal leen ma ko rek, ñu jëm sëñ Fallou, baal leen ma ko rek, maa leen ko
Jërëjëf, merci.
Mais looy tàggoo?
Ay, te di leen kontaane bu baax, di leen wax ne yàlla na yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp, suturaal ñu.
Yokku ñu ñun ñëpp ci barke màggal gi ñu nekk. Lu waaye man ren rek, bu déwee ne Yàlla na ko Yàlla ful ba mu mën lu ëpp loolu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla may ñëpp jàmm nag, may ñëpp salaam, may ñi ñu wér gu yaram bu saawaan baawaan. Ñi nekk ci kaso, yàlla na leen Yàlla génne fa ñu nekk ba ñu delluwaat seen kër. Ñi nekk ci hôpital yi feebar, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp yi bu delluwaat si kër seen kër, incha Allahu rabbi, ci barke borom màggal gi. Kontaan naa bu baax a baax, jaajëf.
Doom bi yow duggul ma nga ni nga.